Azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen baluwaat xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla moom boole ñu jéggal. Bu ko defee rek, dañuy wutu suñu Ustaaz, suñu xarit, suñu lépp, muy al Ustaaz Malick Gueye, ci secret asraar yi mu daan joxe, di njariñ yoo xam ne njariñal ñëpp la, njariñal ki koy wax la, waaye tamit njariñal képp koo xamante ni rek yaa ngi koy dégg. Mu nekk loo xam ne lépp rek dafay tegu ci xam-xam, waaye tamit tegu ci wóolu Yàlla, tegu ci gëm Yàlla, tegu ci yaakaar Yàlla, ndax lépp lu mën a am ci kaw suuf rek mbiru Yàlla suñu borom la. Kon nag moo tax lépp rek dañ koy delloowaat ci Yàlla. Su ko defee kon dañ leen indi tey lennat rek ci njariñal astaghfirullah, waaye tamit indaale lennat tamit ci léeg-léeg nga dégg nit ne dama tëju, man dama tëju. Tey ñaar yooyu rek lañ leen indil. Bi ci njëkk mooy léeg-léeg nga dégg nit ku naan dama tëju, tijji ma, man de temps yi moom mbir mi dafa tëju sama côté, wala temps yi de affaire yi dafa dëgër ci sama côté. Waaye ñaareel loolu lu ëpp léeg-léeg nit ñi di ëpp ci nit ñi dañ koy wax dama tëju. Waaw, léeg-léeg nag li ëpp ci tëju ñaar rek moo ko mën a waral. Tëju ñaar rek moo koy waral ci doomu aadama. Ñaar mooy waral ak tëju. Ñaari benn bi ci njëkk mooy maanaam bàkkaar. Bàkkaar yu bari ci nit dafay ndax doomu aadama dafay tëju, du mën a am benn wërsëg, du mën a am dara lu taxaw ci loxoom. Waaw, wërsëg nag dafa yaatu. Bu ñu waxee wërsëg rek kon dañ koo tënk. Kon bàkkaar yu bari dinay waral doomu aadama tëju, maanaam dara du mën a taxaw ci loxoom. Bàkkaar nag ku ne xam na ko. Ñu ne kon bàkkaar dina tëj nit. Bàkkaar, fen, sàcc, jëw, rambaaj, nangam nangam, yooyu yëpp su baree rek ba ëpp sa yu baax ñu bokk na ci li lay tëj. Doo am ijaaba, soo wee Yàlla du la wuyu, suñ la ñaanalee du nangu, ak lu mu ci mënti doon. Bokk na ci tamit maanaam liy tëj nit ba tey ak mooy Yàlla, mooy bari zina, di bari looy njaaloo, ak di xalaat mbiram jigéen, di booloo. Yooyu dafay bu baree ci yow daf lay tëj, sa buntu wërsëg dafay tëju. Bokk na ci liy tëj nit ba tey ak njabar, maanaam ñu njabar la, jàpp la, fas la, ren la, sunguf la, fu ne gaa yi jaarale fa ak ya ñuy def. Su ko defee kon yii rek moo mën a tëj nit ci partie bu njëkk bi, moo mën a tëj nit. Beneen partie bi nag bi nga xam ne moom amaana yow moyoo Yàlla, njabaruñ la, li la tëj mooy cat la, cat moo la tëj. Te cat bu baree ba bari ci ñeent rek la mën a bawoo. Cat su baree ba bari ci ñeent la mën a bawoo. Cat dinay bàyyeekoo ci nit, moo xam yow nga catu sa bopp wala sa moroomum nit catu la. Cat dinay bàyyeekoo ci jinne, cat dinay bàyyeekoo ci seytaane, cat dinay bàyyeekoo ci rab. Ci ñeent yi kese la cat mën a bawoo. Bi ci gën a fës nag te ëpp mooy nag nit, li ci ëpp ci nit ñi, nit a leen di catu. Tey nga jënd fi oto, tey defoo si ñaan, wala bala ngay jënd oto bi xooloo ndax oto bii war nga koo jënd wala déet, est-ce que oto bi jig na la? Danga koy jënd ñëw rek gaay ne oto bi nga ne réer la dee. Mu ne bokk na ci tey nga ne damay jënd jakarta bi wala moto bi, xooloo ndax lii bokk na ci sa dund wala bokk na ci sa yoon, nga dem rek jënd ko ñëw yéeg, dara ne la réer la nga dee. Yaa ngi nii jigéen nga, bala ngay joxe sa accord xale bu góor bi bëgg naa la. Yaa ngi nii góor nga, bala ngay jox sa accord xale bu jigéen bi bëgg naa la. Yéen ñaar ñëpp boo paree pour takku ko, demal nga xool ba xam ne kii baax na, Yàlla dëppale na seeni wërsëg, dëppale na seeni biddéew, nga dugg. Bu ko defee nga am ci ndam lu rëy, nga am ci ndam lu rëy. Waaye boo ko tegee ci kii dafa rafet, bëgg naa ko, bëgg koo xam ne bu ma ko takkul du ma am jabar. Boo ko tegee ci ne xale bu góor bi lim may defal, gëm naa ne bu ma amoon ci kër du ma ko defal, yaa ngi ci erreur, mbir mi demeewul foofu. Kon Yàlla ku nekk dafa am ci yoon wu mu ko tracé, am yoon wu mu ko préparé. Kon nag bu fekkente ni da nga ubbi sa bët yi ba jàpp ne kii taar bee tax ma dugg ci moom, wala alalam ji, wala nangam ak nangam, mbir mi demeewul noonu. Ku nekk dafa am yoon boo xam ne boo fa jaaree sa dund dafay jag. Loolu nag ba léegi mu nga am, mu ngi am, képp koo ci bàyyi rek da nga koy gis. Nan lay delloo ci kër, ci kër gi nga war a dëkk, bul ñëw rek dëkk fa.
Noonu lay delloo, noonu lay delloo, noonu lay delloo ba ila axiril aaya. Kon yooyu léeg-léeg nit dina ci dugg, fekk maanaam cat jiitu na ko ca, wala rab jiitu ko ca, wala seytaane wala jinne, te mu mel ni man mën a négliger. Bu ko defee nag mu jaaree fa man meluma woon nii. Ay jamono ñi naan ah pourtant moom diw aka bari woon wërsëg, diw aka nangamoon, diw de bi mu duggee ci jëkkëram ji ba léegi, diw de bi mu duggee ci soxnaam si ba léegi, bi mu jëndee otoom bi ba léegi, bi mu jëndee mbotoom bi ba léegi, nangam nangam, fekk jaaroo fa nga war a jaar. Kon loolu léeg-léeg lii mooy waral doomu aadama di tëju. Kon bàyyil xel yi ma la wax. Waaye nag lu ci mënti doon, ginnaaw bi nga bàyyi xel yi ma la wax, dama ne la bokk na ci liy tëj doomu aadama. Mu ne mu yëg ne moom tëju na, mënta am dara, bàkkaar yu bari dina koy waral, ak mooy Yàlla dina koy waral, yu njabar la dina koy waral. Bokk na ci cat ci ñeenti fànn yi dina koy waral. Mooy nit catu la wala nga wax ba catu sa bopp. Temps yi mbir mi dafa man, temps yi affaire bi man la, yaa ngi catu sa bopp. Bokk na ci jinne dina catu nit, seytaane dina catu nit, rab dina catu nit. Yii mooy waral doomu aadama tëju. Waaye nag Yàlla lépp lum ñu tegal, lépp lum ñu tegal rek utal nañu yoon woo xam ne mën na koo saafara. Ndax li kulli daa in dawa an, li kulli daa in dawa an. Kon yi mën na laa topp, topp la, topp la ba li ëpp ci jigéen ñi yii mën na leen topp te duñ ko xam. Kon nag su ko defee lu ci nekk am na saafara. Bokk na ci maanaam pour Yàlla di la yombalal sa wërsëg, Yàlla di la yombalal sa wërsëg, yow ku jigéen ki wala yow ku góor ki, wala maanaam nga yëg ne yow tëju nga, boo taqoowee di def lii ma lay wax, bañ koo bàyyi, su kàttanu Yàlla di nga gisaat yoon wi. Astaghfirullah 3500 par bés. Astaghfirullah nag kenn du ko wax, astaghfirullah kenn du ko wax, mooy Yàlla, Yàlla bu ma jéggal. Astaghfirullah, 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 loolu la ñuy wax. Bu fekkente ni nag couple la sax, foofu am na benn secret bu fa nekk. Bu fekkente ni Yàlla da leen a tëw, maanaam mënuñoo am doom, buñ ko saxoowee di ko def, Yàlla mën na leen dimbali ñu am doom. Ndax dafa am ñoo xam ne Yàlla moo tracé seen yoon ne ñii duñu am doom. Am ci ñoo xam ne rab moo leen di xañ doom, rab moo leen di xañ doom, dafay am. Mais astaghfirullah, astaghfirullah 3500 par bés, képp ku koy def, incha allahu rabbi Yàlla mën na laa musal ci ak tëju, ak tëju ak cat. Ak bu fekkente ni ay couple lañ, ñu seddoo ku nekk 7000 yi, ku nekk 3500, bu fekkee dañoo taw am doom, ñu saxoo ko, Yàlla mën na leen dimbali incha allahu rabbi ñu am doom. Waaw, Yàlla mën na leen dimbali ñu am doom. Ndax fa qultu astaghfiru innahu kaana xafaaran yursili sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa banina. Kon astaghfirullah lu foora foor la. Kon loolu lañ leen indiloon tey ci sirru asraar. Kon nag nañu moytu ak mooy Yàlla, nañu moytu bàkkaar yu bari, waaye nañu moytu làmmiñ ak bët ak yeneen ak yeneen. Kon loolu moo nekkoon tey sirru asraar bi, incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci suunihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayidina Muhammad bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin. Nabiyuna alaamiruna naahi fala ahadun abarra fi qawlillah minhu wala naami. Huwa alxabibu allazi turja shafaatuhu li kulli xawlin min al aqwali muqtahami. Daa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin xayra munqasimi. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen baluwaat xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Bu ko defee mu mel ni dañoo bu waroon a waxtaanee tey ci siira, muy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal nag ñu ne comme tam xarit ji mu ngi jub si, te shariatul islamiya lu ci nekk rek dafa am nu mu ko leerale, te rawatina ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy toll foo xam ne xamal leen ak leeral leen sama classe gi dafay jar ñu xam, comme niñ ko defee woon ci tabaski. Donte lu ci baree baree bari ñuy wax sax, boroom xam-xam yi wax nañ ko, ndax léegi boo seetloo daanaka Damay wax ne ku bëgg te waaru wala ku bëggu te dégg diine yow la neex, ndax chaque jour rajo yaak ustaas yi ñu ngi wax. Waaw, di Jóob Faal doon wax naan ustaas yi dañuy bari. Waaw, mu ne weeru koor ustaas yi dañuy bari, waaye fi mu toll nii moom jamono ji ñu toll amul weeru koor, amul dara. Ustaas yi tey lañ gën a bari, rajo yi tey lañ gën a bari, site internet yi tey lañ gën a bari, wàllu jàllale waxtaan wu mu mënti doon tey la gën a bari. Kon yaakaar naa lii ñu bëgg a wax yu ci baree bari xëy na ak yeneen yu dul yi yàgg naa leer ci bopp nit ñi, waaye nag am ci yoo xam ne il faut ñu génne ko boole ko li nga xamante ni nit ñi miin nañ ko, ñuy def ko rek fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina. Kon tey bisu siira la woon, ñu waroon a waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko daan defee ci daara ji altine ju jot, dina bu jot. Kon nag ñu ne tey nañ ko def ci wàllu tamxarit, ñu préparé ko, ñu bëgg cee indi juróomi point wala ñeent suñu ko waxtu wi maye, ndax dañuy bañ maanaam audio yu gudd. Bokk na ci li ñuy tuddee taajaboon, bokk na ci tamit tamxarit, dëggi dëggi tamxarit mooy lan ak fu ko nit ñi teg. Bokk na ci tamit maanaam tamxarit yi ñu ciy def ñi nga xam ne dañ koo dajji, ak yi ñu ciy def yoo xamante ni nit ñi dañ koo naqarlu, ak yi nga xamante ni ay du'a la rek, maanaam muy ñaan yoo xam dañ koo sopp. Kon yaakaar naa loolu juróomi point la. Tamxarit mu doon loo xamante ni maanaam bokkul ci feetu jullit ñi. Jullit ñi nag maanaam rawatina ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom feet lañ ko jàppee ba maanaam dañ koy préparé, xataa sax doonte préparé bi rëyut, waaye dañ koy préparé jàppee ko comme feet. Bu dee suñu mbokku jigéen ñi période bi ñu ngi préparé, léeg-léeg nga gis ci kër yi am ñuy dugg naan dañuy laaj reeru tamxarit. Loolu seen mbirum bopp la muñ sos rek, amul fenn, ñoom ñoo ko sos. Lu rafet la nag, maanaam lu rafet la nii, waaye teguñu ko ci benn téere, dañ ko teg rek ci aada wala ñu jàppee ko lu rafet. Nga préparé cere yiñ ci togg ak ginaar yiñ ciy togg ak yi ci ajoog yooyu yëpp, nga préparé togg sab reer, yooyu yëpp de nit ñi maanaam mën nañ koo jëfandikoo, rafet na, waaye kenn du saxal ne maanaam lii dañ koo war a rey, dañoo war a togg sàngam ndax bis bi loolu la laaj. Kon loolu bokku ci. Su ko defee nag kon tamxarit maanaam dafa am yoo xamante ni moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi, loolu la ñuy def. Leneen nag lu ñu ci def loo xamante ni sunna xasana la, muy lu rafet, maanaam sharia du ko ŋàññi, ndax loolu xadis la bu yonente bi wax. Képp koo xam ne sos nga lu rafet, jàppal ne yiw woowu ku ko sosati yow da nga ciy am. Waaw, mooy yi nga xamante ni tey maanaam mutasawifu na yi sos nañ ko ci, yoo xam ne tey même bu ñu tegtaloo ci ay xadis sax, xadis yooyu dañ koy jam. Boo ko tegtaloo, boo nee xadis sàngam la sax, xadis yi nga xamante ni moo ci, xadis yi nga xamante ni kon moo ci ñëw, yooyu dañ koy jam. Am na yu ci bari yu gaa yi wax yoo xamante ni xadis yooyu maanaam wérut. Loolu maanaam ñoom ñoo yëg ne lii lu rafet la ci bis bi. Waaw, ñoom ñoo yëg ne lii lu rafet la ci bis bi, ñu ne nañ ko ci def. Lu rafet nag maanaam Yàlla dafa bëgg lu rafet, yonent bi dafa bëgg lu rafet, donte yonent bi defu ko. Nañu naafile ñaari rakka, rakka bu nekk mu ànd ñeenti rakka, rakka bu nekk nga jàng ci Faatiha ak Qul huwa, ku ko mën nanga ko def. Waaye nag ñeme woo tegtaloo fenn yonent bi moo ko da koo defoon, dama ko war a def. Ne lii daal lu rafet la, naa ko def ci bis bi ma ñaan, ndax bis bi am na yu ci xewoon. Waaw, bis bi am na yu ci xewoon yu rafet, bis bi amoon na yu ci xewoon tamit yu ñaaw. Waaye yi ci xewoon ci yu rafet dinañ ci ñëw, waaye tamit yi ci amoon ci yu ñaaw dinañ ci ñëw. Kon nag liñ ci mën a saxal ne yonent bi moom wax na ko te def na ko, muy bisu Ashura bi, nañ ci wóor. Waaye leneen loo ci wax lu dul lii, dañ ko cee sos, mu nekk sos woo xamante ni wu rafet la, waaye mu sos woo xam ne wu ñaaw la, loolu tamit dinañ ci ñëw. Kon liñ ciy jàpp muy sos wu rafet mooy lii tey, muy naafile baax na nga jaamoo ko Yàlla, lelli say wee, wat say karaw, lu mel ni tamit maanaam raay boppu jërim, lu mel ni jàng ci junniy lixlaas, waaw, ak yu demee noonu. Yooyu yëpp de macha allah baax na, dara nekku ci, ndax lu rafet a rafet la. Waaye nag ñeme woo taxaw fenn di ko saxal naan nangam ak nangam, loolu moom bokku ci. Su ko defee nag kon la ca xewoon ji ay mbégte bari na, ndax yonti Yàlla Yunus keroog ci la ko Yàlla dimbali bi ko jën ba wanne mu génn. Yonti Yàlla Nuux keroog ci la ko Yàlla dimbale ca gaalam nga.
Yonent Yàlla Muusa keroog Firawna ci lañ ko labal. Seydina Idrissa keroog ci lañ ko yëkkati mu dem aljana. Yonent Yàlla Yuusufa keroog la génn ca teen ba. Yépp xew na ci bisu tamxarit, yépp xew na ci bisu tamxarit. Mu nekk loo xam ne lu rafet a rafet la. Ba moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu laajee yahud yi lu tax ngeen di woor bis bi, mu ne ñu ne ko bis bi mooy bis bi nga xamante ni ci lañu labalee woon suñu noon ba. Waaw, woon suñu noon ba, loolu moo waraloon moom mu doon woor maanaam bis boobu. Kon loolu moom mën nañ ko cee jàpp muy lu wér. Mu des nag li nga xamante ni lu ñaaw la ci loo xam ne lu ñëw la. Ku ñuy wax Seydina Hasan di sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Xuseynu di sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dañu wax ne Muawiya, am ñu wax ne moo nekkoon cinquième xalifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog dafa benn jamono dafa ne maa ngi leen di dénk Xasan ak Xuseynu, ndax ñoom ay sëtu yonent bi lañ, dañoo bokk ci ñun. Di sàmm loolu, di sàmm loolu, di ko sàmm ba Yàlla dogal mu génn àdduna. Doomam ju ñuy wax Yazid toog ci xilaafa gi, noonoo leen, bañ leen, xeeb leen loolu. Ba ci la fa ci la joxe ci la waxee soxnas Xasan muy Jaadatu. Waaw, ñu teg la ñuy teg ne ko nag dañoo bëgg maanaam reer bi ngay togg nga def ci tooke, su ko defee nag jox ko Xasan mu dee, dinañ la fay xaalis bu bari, te boo ci bàyyee ko tamit dinañ la takk. Moom mu posona Xasan ba Xasan génn àdduna, xataa doonte jox nañ ko xaalis ba waaye mujj ñu koo takk. Loolu yépp mu ngi xewee woon ci bisu tamxarit. Kon loolu lu ñuy naqarlu la. Kon loolu noonu ñu ne ci bisu juróom-ñeenteel bi la amee, ci la posone Seydina Xasan. Fukkeel ba di tombeek maanaam bisu tamxarit, ci la Xuseynu ne dañ leen ko jël ñu yóbbu ko Baqiya ba ñu suul ko Baqiya. Waaw, mu des nag Seydina Xuseynu bi nga xamante ni tey maanaam bokk na ci tamit li ñuy naqarloo ci bisu tamxarit boobu, nga xam ne ñooñu la ñuy tuddee siya yi. Moo tax ñoom cerewuñu, ñoom julliwuñu, raayuñu bopp jirim, naafilewuñu, defuñu leen. Ñoom xam nga nan la ñuy préparé bisu tamxarit bi? Mooy jël ay paakaaki weñ di dagg seen bopp, deret ji tuuru, ñii di ñaas deret ju kenn xamul. Mu nekk loo xam ne lu ñu sib la, sib goo xamee ne sax dafay dugg ci lu xaraam. Ndax ñoom li ñu wax dañoo ne bis bii du bisu feet, bis bii bisu naqar la. Ñoom dañoo wax ne maanaam bis bii bisu naqar la. Bisu naqar nag maanaam ndax Xasan Xuseynu Yazid ba tey keroog maanaam wax ak waa Iraq, maanaam ñoom ñu fexe ba génn Xuseynu. Keroog Ibnu Abbas sax nee na ko bul dem, gis nga ñii jibu di wax ak yow fexe ba bëgg laa génn, bis boo génnee dëkk bi dañ lay rey. Mu ne leen naa dem rek ndax yàgg nañ maa woo, amaana liñ may doyee sama njariñ la. Mu ne ko bul dem, mu dem. Bi mu demee ci lañ leen kar ci àll bi, rey ñi mu àndaloon ñëpp, dagg bopp ba, dagg bopp Xuseynu, dagg bopp ba. Ba tey borom xam-xam yaa ngi werante ne Xuseynu diggan maanaam bopp ba ak yaram wa, xataa loolu sax soxaluñu, ndax ñu ne Égypte fa la ñu def bopp ba, ñu ne bopp yaram wa ñu ngi ko def fële, fii la ñu denc yaram bi, fii la ñu denc bopp bi. Rey wu ñaaw lañ ko rey. Loolu mu ngi xewe woon ci bisu tamxarit. Ñoom nag maanaam rey woowu xew moo waral tey ñoom dañuy naq bisu tamxarit, ñoom bisu naqar la ci ñoom. Kon ñoom gëmuñu yii ñuy def, yii ñuy def yëpp ñoom gëmuñu ko. Moo waral fi mu ne nii ñu ngay préparé seeni paaka ak seeni lancet ak seeni weñ